18 heures 15 minutes mooy jot fii ci Arafa. Waxtu wi di waxtu wi nga xam ne mboolem xujaaj yi ñu ngi génn seeni tànt, taxaw tàllal Yàlla Borom bi tabaaraka wa taala loxo, di ko ñaan janoog montagne bi di Jabalu Rahma. Gis ngeen, am na ñoo xam ne ñu ngi ci montagne bi, waaye ñu ci bari ci ujaaj yi dañ leen jox orientation que ñu moytu yéeg ci montagne bi. Ba tax na ñu bari orientation yooyu la ñu bàyyi xel ci waxtu wi. Gis ngeen, ñu bari ci ñoom ñu ngi taxaw tàllal Yàlla Borom bi tabaaraka wa taala loxo, di ko ñaan, macha Allah, di ñaan Yàlla mbooleem ñi aj si mu nangul leen seen xaj, mbooleem ñaan yiñ fi ñaanit di ñaan Yàlla Borom bi tabaaraka wa taala mu nangu. Su ko defee, ajaa yaa ngi noonu dékk Yàlla Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaan, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan, yal na leen ko Borom bi tabaaraka wa taala nangul. Di ñaan Yàlla képp ku mos a taxaw fii ci Arafa mu nangul la, Yàlla na si Yàlla boole ujaaju 2025 yi. Yàlla bu mu doon seen mujjug aj, Yàlla nañ fi ñëw at yu baree baree bari, te Yàlla may ñi nga xam ne ñi ngi toog fu sori di seetaan, di ànd ak mbégte, rawatina ñi nga xam ne yàgg nañoo ñëw, waaye ñi ngi ànd ak xol bu fees ci mbëggeel ak cofeel, bëggoon a bokkaat ci ñi ñëw ren te Yàlla dogalu ko. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di ñaanal Yàlla Borom bi tabaaraka wa taala mu nangul leen, macha Allah. Adja, mel na ne yéen a ngi gan génn jànnoog Jabalu Rahma.
Waaw, mi ngi nee ñuy jàkkaarloo.
Waaw, ban yëg-yëg nga am ak ñan ngay ñaanal tey ci Arafa ji?
Xanaa kontaan rek, sama xol sedd guy, ndax lii ku judd rek, jullit bu judd moom ngay ñaan Yàlla. Ñëw ba fi seet si Rasulullaay, jaar Màkka, tubaarkàlla, ñëw ba fii ci Arafat, taxaw taxawaayu Arafat bay jeexal nii di génn di dem waaj a sànni di jamra. Xol sedd na guy. Maa ngi ñaanal nag sama njaboot gépp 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 gépp, mboolem ku ma yóbbante woon sa ñaan, tubaarkàlla, maa ngi ñaan Yàlla, yow yaa xam li nga bëgg sa xol, Yàlla na ko Yàlla defal. Barke Alxuraan, barke Arafat gii, tubaarkàlla, macha Allah. Xol sedd na, tubaarkàlla. Ñun daal kontaan nañu rek.
Alhamdulilah.
Kontaan nañu, alhamdulilah.
Loo ñaan ci bis bi ak ñoo ñaanal ci bis bi?
Ñaanal sama njaboot, ñaanal samay am gi jàmm, sama famille yëpp ak am gi jàmm yëpp lay ñaanal. Tubaarkàlla, mboolem ku ma yóbbante woon rek sax ñaan rek, tubaarkàlla, ñaanal naa la.
Macha Allah.
Tey ñaan nag ñu ñëw fii nag ci jàmm ak salaam.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Yal na leen yéen njaboot, yal na leen Yàlla def ay jullit.
Amin.
Waaw.
Amin.
Yàlla na Yàlla xiir leen ci boppam.
Amin yaa rabbal alamin. Ajaratu, ñu ngi ci waxtu mooy des wala lu ko néew pour Arafa jeex. Lan nga yëg-yëg nga am ci Arafa, rawatina ci waxtu wi, ñooy ñaanal ak loo ñaan di ko fàttaliku ñi lay yóbbante ay ñaan?
Yëg-yëg xanaa di dolli sant rek, gën a kontaan, kontaan ci bi ma Yàlla boolee ci ganu Yàlla yi. Donc maa ngi ciy sant bu baax a baax. Ñaanal naa bépp jullit, képp ku ma yóbbante woon rek ñaanal naa la. Rawatina sama waajur yi, Yàlla may leen gudd fan, bàyyi leen fi ci kanamu njaboot gi yëpp ba fekkee njëriñu njaboot gi yëpp. Di ñaanal sama sœur yeeg sama frère yeeg sama xarit ñëpp, Yàlla bu mu leen ñoom ñëpp, Yàlla nañ fi ñëw ci barke Seydina Muhammad Lépp luñ fi ñaan rek, Yàlla nañu ko Borom bi nangul.
sallallahu alayhi wa
Yàlla yombal lépp, suturaal ñu aussi. Jaay Seydou Wujud.
Lan nga ñaan ci bis bi?
Ah.
Loo ñaan?
Bis bi xanaa sutura àdduna ak alaaxira, aljanna. Yàlla musal ñu ci safara. Yàlla yokku ñu, dolli xéwal yi.
Macha Allah.
Yàlla def ñu ay jullit. Te nangul ñu suñuy jaamu Yàlla.
Amiin yaa rabbal Macha Allah.
Gën ñu xiir ci boppam.
Mat na, jotal na. Ajaratu, Arafa ci ngoon, looy ñaan?
Ah, jàmm rek ak salaam. Loolu rek lay ñaan, di ko ñaanal jullit bu Yàlla gërëm rek, Yàlla na la fi Yàlla indi.
Amiin.
Maa ngi ñaanal sama sët bi feebar nag. Sama sët bi góor bi feebar booba ba léegi ma duggee Màkka, maa ngi koy ñaanal. Muy Lamine Ndiaye. Di ñaanal Koumba Ndiaye, di ñaanal Maam Nene. Yàlla na la Yàlla fëgg seen bopp, ñu wér ak jàmm ak salaam, dellu ci seen sago.
Amiin yaa rabbal Amiin.
Ku ci amul bag, Yàlla na la Yàlla may bag.
Amiin.
Ba ci Amadou Ndiaye.
Amiin.
Maa ngi ñaan wér ak gudd fan. Di ko ñaanal sama njaboot gee ci Amérique. Ak di ko ñaanal sama doom jéem a indi nag. Waaw, bañalu ma dara. Lu ma teg sama loxo rek mi ngi ci. Waaw, maa ngi koy ñaanal wér ak gudd fan. Yal na Yàlla may ko ay conteneur yu baree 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 bare balaa déwén.
Amiin.
Lépp lu ma paasal rek, yal na ko Yàlla may lu ko.
Amiin.
Loolu laa koy ñaanal.
Ak mujj gu rafet.
Ak mujj gu rafet.
Amiin.
Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal mujj gu rafet.
Amiin yaa rabbal aalamiin, incha Allah.
Ku ma fa bàyyi, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin, jërëjëf. Ajaratu, Arafa ci ngoon, ay minute des tàkkusaan bi wala timis bi jot, lan nga yëg, loo ñaan, ñoo ñaanal ci waxtu am solo bi?
Li ma yëg daal mooy kontaan torop, sant Yàlla bi nga xamee ne bokk naa ci ñi nu woo fii. Ñaan nag rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar.
Amiin.
Ñaanal samay rakk yu góor ak seen njaboot, ñaanal sama mag yu jigéen ñu koy wax Aram Ba ak njabootam, ñaanal mboolem jullit boo xam ne yóbbante woon nga ma, fasaale naa la, yaa xam li nga bëggoon, fasaale naa ko, ñaanal la, ñaanale naa la ko. Di sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yéen Seydina sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu Macha Allah. Rabbana atina fi dunya hasanatan dajale na lépp, macha Allah. Ajaratu, tey yendu nañu Arafa ba ci suñu minute yu mujj lañ fi nekk di xaar sunuy biis ca kanam. Yaa ngi janoog Jabalu Rahma, ban yëg-yëg nga am, rawatina muy yoon mu njëkk nga ñëw fii ci Màkka, macha Allah?
Sant Yàlla bu baax rek, dañuy sant bu baax, di ñaan lépp luñ fi ñaan rek Yàlla na ko suñu borom nangu, te Yàlla meñ ñu eggaleeg suñu sago. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla suñu borom, ñu ngi koy ñaan lépp loo xam ne daal ñaan nañ ko fii rek, Yàlla na ko nangu.
Amin ya rabbal alamin.
Seydina Muhammad.
Amin. Ban yëg-yëg nga am ak ñoo ñaanal?
Ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp laa ñaanal, sama njabootoo njaboot yéen ñëpp daal laa ñaanal, Sénégal yëpp.
Macha Allah.
Jàmm am fa. Ndax Sénégal bu amee jàmm rek ñu am jàmm.
Macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu eggaleeg suñu sago.
Amiin.
Ak ay saar.
Am na solo, jërëjëf. Ba tey ñu ngi taxaw ak beneen Aja. Ajaratu, yaa ngi janoog Jabalu Rahma. Tey di bisu Arafa, ñu yendoo ñaan, yendoo jaamu Yàlla. Ban yëg-yëg nga am ci bis bi, loo ñaan ak ñoo ñaanal?
Kay damay ñaanal sama doom yi. Te yow itam tenir nga ni tenir bu baax. Lu ku réer nga daal di koy jël. Ku moom daal man mënu maa wax. Mënu maa wax. Waaw, ñun daal ñu lay gërëm di la sant. Wax dëgg Yàlla. Lay gërëm di la sant. Wax dëgg Yàlla. Te xam naa ne moom aj bi moom aj bu ay boy wàcc ayib la.
Macha Allah, macha Allah. Ñan nga ñaanal?
Xanaa sama doom yi.
Sa doom yi ñëpp, macha Allah.
Ak sama sët yeeg ñooñu. Waaye fii daal moom man lu neex laa fi gis man. Waaw, lu neex laa fi gis de.
Macha Allah.
Waaw, te yow
Yaay booy, tudd neex yi des na de, demaguñ Màkka de.
Waaw, xam naa ko.
Waaye neexagum na daal.
Nekk Màkka rek moo nekk fii. Journée tey bi.
Macha Allah, baax na. Ayo, mi ngi noonu ajaratu yi, kooku Adja Mboose la. Macha Allah. Adja, yaa ngi janoog Jabalu Rahma. Gannaaw Arafa tey ñu yendu ñaan. Ban yëg-yëg nga am ak ñan nga ñaanal ci bis bi?
Kontaan rek ak mbégte, kontaan lool lool, macha Allah, kontaan yam di ñaanal sama bopp, di ñaanal sama borom kër, ñaanal sama waajur ba Yàlla yërëm ko.
Amiin.
Yëpp waaye dawlu bu nekk si Képp ku ma yóbbante woon ñaan, Yàlla na ko Yàlla jotaleel si barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi kontaan lool, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di ñaanal sama njaboot bépp jullit.
Macha Allah, jërëjëf Adja. Ajaratu, ba tey ñi ngi janoog Jabalu Rahma. Ci waxtu yi ak waxtu yi ko jiitu, ban yëg-yëg nga am ak ñan nga ñaanal, loo ñaan ci bis bi?
Ñaan dafa kontaante rek ak gudd fan, ñaanal sama famille, sama borom kër, sama njaboot ñëpp, sama yaay, sama papa, sama famille ñëpp, adduna bi daal ñëpp yi ñaanal nañ leen, Sénégal ak ñëpp. Bis bi moom bisu mbégte rek la. Waaw.
Ñan nga ñaanal ci bis bi?
Ñaanal naa sama borom kër bi ma fi indi ak sa famille mag, sama famille, sama waa kër ñëpp, sama yaay ak sama papa ñëpp maa ngi leen di ñaanal.
Foo jógee ci Sénégal?
Saint-Louis.
Saint-Louis.
Waaw.
Ñaanal nga waa Ndar yëpp?
Waaw, ñaanal naa waa Ndar ñëpp. Adduna bi yëpp. Yàlla na
Waa Ndar, yow Ndar nga jógee? Ah, macha Allah. Eh, macha Allah. Est-ce que wujj yi ñëw Màkkaa ngi nii. Est-ce que seen borom kër leen indi? Oh, macha Allah. Kan mooy aawo bi? Na ñibbi. Na fi ñaareel bi des. Ndeysaan, macha Allah, loolu rafet na, loolu rafet na. Ngeen àndee, yàlla na Yàlla boole njaboot gi yëpp ñu ànd. Dem ba seeni sët di àndandoo di fi ñëw. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko. Seen borom kër it Yàlla fay ko. Nu mu tudd? Alaaji Lamine Fall, jërëjëf. Jërëjëf Alaaji Lamine, yàlla na Yàlla yokk sa xéewal. Ajaratu, ñu ngi ziar, yaa ngi Arafa tey, ñu ngi ci dernière minute yi.
Gannaaw bi nga xamee ne ñi ngi yendoo ñaan ba toll ci njeextali tey ci Arafa, di waaj ngir jël sunu biis, incha Allah, war a dem Musdalifa. Ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee Màkka ba yegg si fii ci Arafa ak tey bis bi niñ ko dundee?
Sant rek, sant Yàlla bu wér, di julli ci yonent bu tedd, di sant sunu ñaari waajur ak sama doom yi ma fi indi nag. Di leen sant bu wér, di leen ñaanal ñu yokk ba yëg ko.
Amin.
Luñ fi ñaan ak luñ fi def rek, suñu borom nangu ko, mu doon li gën. Te bu ñu delloo rek takkaat, jéem a doon jullit. Macha Allah.
Gën a góorgóorlu.
Kontaan daal laa def.
Macha Allah.
Vraiment kontaan, macha Allah.
Ndeysaan. Alhamdulilah.
La ñaanal nag yow it wér ak gudd fan.
Yàlla boole ñu ko.
Nga yàgg fi nag di ko jiite ci.
Amiin, Yàlla may ñu mujj gu rafet ñun ñëpp. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ah, mi ngi noonu. Ajaratu yi ñi ba léegi ñu ngi ci ñaan gi, yal na Yàlla nangu. Aja moom mooy làqatukat bi. Te yaa ngi janoog Jabalu Rahma, Arafa ba ngoon. Ban yëg-yëg nga am ak loo ñaan ak ñoo ñaanal?
Damay commencé di sant Yàlla, di sant sunu borom ci Muhammad sallallahu Ndaxte lii loo xamante ne la, dañ ko tàmm depuis bi ñu nekkee xale, di ko janeer, di ko fowee, di ko rêvé, ba tey jii nii Yàlla def ko réalité, boole ñu ci ñi nga xamante ne daf ci tànn ne leen yéen ñii li ngeen doon janeer boobu ba léegi, li ngeen doon mébét, li ngeen bëgg boobu ba léegi, maa ngi leen koy jagleel.
alayhi wa sallam.
Donc ñu ngi ko koy sant. Yëg-yëg bi nag démb la commencé bi ñu duggee ci dëkk bi. Dafa am loo xamante ne nit mënu ko expliquer. Li ngay yëg
mënoo koo wax.
Mënoo ko wax, mënoo ko expliquer. Foog nga dund ko pour nit yi mën ko comprendre. Ñu ngi sant sunu borom bi ñu taamu boole ñu ci lii. Di sant sunu waajur yi, di leen ñaanal fi ñu tëdd, Yàlla leen gënal fi ñu jóge.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñaanal naa njaboot giñ ma dénk yëpp. Ñaanal naa jarbaat yi, ñaanal naa sët yi, ñaanal naa ñëpp. Ñaanal naa man sama bopp, bés bu ma delloo, Yàlla na ma Yàlla soppi. Lépp lu tilim lu nekkoon ci man, Yàlla na ma ko Yàlla teggi.
Amiin yaa rabbal
Yàlla na ma def jikko bi nga xamante ne bii xëj na du ko nekk jikko ba mu jeex tàkk de, mais moo may ma tuuti rek ci jikko ki ñuy ki ñuy roy.
Est-ce que Est-ce que macha Allah, macha Allah, est-ce que alhamdulilah. Sant Yàlla, di ñaanalaale meen Njóoba sunu yaay ja, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Ajaratu, ñu ngi ci waxtu yu mujj ci Arafa, macha Allah. Yaa ngi janoog penku, tàllal Yàlla loxo borom bi di ñaan. Ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee Màkka, waaye rawatina bi nga yegsee fii ci Arafa, di bis boo xam ne ku nekk da daan dund Sénégal di dégg Arafa, nga am mbégte, kontaan te jàpp télé yi di seetaan, di yóbbante ay ñaan. Tey yaa ngi Arafa, dékk loxo, yow lañ yóbbante ñaan yi, yaa ngi tàllal Yàlla borom bi tabaraka wa taala loxo di ñaan. Ban yëg-yëg nga am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi sant Yàlla, di julli si Seydina Muhammad sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di vraiment li ma yëg mënuma kaa sax, vraiment man mënuma kaa sax wax. Li ma yëg mënuma kaa wax daal. Li ma yëg mënuma kaa natt. Ay may sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, ndax ku daan yóbbante ay ñaan, nga dem bañ lay yóbbante ay ñaan, doy na sant Yàlla, doy na sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Seydina Muhammad, te lépp lu ñu fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla
Amiin yaa rabbal aalamiin. Ñan nga fàttaliku Sénégal ba ñaanal leen tey ci Arafa?
Fàttaliku nañu suñu réew. Ndax gaal boo ci nekkee bul ñaan mu suux. Gaal boo ci nekkee bul ñaan mu suux. Kon duñ leen fàtte. Sénégal, yàlla na ci Yàlla def tawféex.
Amiin.
Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Amiin.
Lañ ca séentu, yàlla nañ ci am lu kawe suñu njort.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin.
Oustaz, yow tam ñu lay sant.
Mbokk yeeg am di jàmm yi ñoo ci fàttaliku, ñaanal leen.
Sama rakk Abibu Gaya soxnaam, maa ngi leen di ñaanal bu baax, di leen woo nag fii. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñu ñëw ak sama njaboot, seen njaboot ak njabootu mboolem jullit, sama borom kër, sama yaay, ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Maa ngi ñaanal ñëpp, ñëpp, képp ku sama xel, ku ma tuddul rek yaa jiitu si sama xol. Maa ngi Waaw, bàyyiwuma kenn.
Bàyyiwoo kenn daal. Macha Allah, te ba léegi ñaan yaa ngi continuer, incha Allah.
Waaw, ñaan yaa ngi continuer ba Ba ñuy dugg si oto yi ñu ngi ñaan.
Macha Allah. Macha Allah.
Doyal si ñaan yi.
Yàlla na Yàlla nangu, Yàlla boole ñu defal mujj gu rafet ñun ñëpp, incha Allahu taala. Ajaratu, yow it ñu ngi la gis boobu ba léegi yaa ngi tàllal Yàlla loxo borom bi tabaraka wa taala di ñaan. Ban yëg-yëg nga am bi nga taxawee fii ci Arafa tey, ñu yendu fii di jàng Alquran, di tudd Yàlla, Di fàttalante ci sunu digganteeg sunu borom ba ci waxtu wu teddu màgg wi ñu sol toll, ñëpp génn seen tànt yi, taxaw tàllal Yàlla loxo borom bi, janoog jabal bii nga xam ne moom la ñuy tuddee montagne yërmande. Ban yëg-yëg nga am, loo ñaan ak ñoo ñaanal?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay waajur ak sama càmmiñ yi ma indi fii, moom soxnaam Habib Gaye ak Binta Diatta. Di ñaanal it sama borom kër mi ma bàyyi moom it ba ma mën a bokk ci délégation 2025 bi. Ñaanal naa samay dëkkandoo, samay mbokk, samay am di jàmm. Ñaanal naa Sénégal njaay gi yëpp, Yàlla def ci jàmm, jàmm gi nga xam ne moom la ñu xam, moom la ñu mas a tàmm. Yàlla xéewal, xéewal yu baawaan saawaan, Yàlla aar suñu njaboot gi, aar njabootu mbooloo mu jullit, taxaw ñu taxaw mbooloo mu jullit. Ñaan Yàlla, Yàlla def ñu am, Yàlla mënal ñu ñu mën di bañ di gëj ci béréb bi.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla taxaw ñu, làq ñu ko yàq yeggul. Woo naa fi nag samay dëkkandoo, woo naa samay mbokk, samay ñi ma bokkal kër ñi ma bokkal yi ma bul bokk, ñi ma xamanteel fii tamit. Maa ngi leen di sant lu bari, di leen gërëm, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay yi rafet na, surtout yéen ñi ñu encadré. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na. Ñu ngi leen di sant lu bari daal, di leen ñaanal lu ngeen mën ren, Yàlla ngeen mën déwén lu ko raw.
Amiin ya rabbal alamin.
Ngeen mën ko ay déwéni déwén, Yàlla defal leen lu kawe seen njort.
Amiin, macha Allah.
Ñu ngi sant lu bari.
Jërëjëf ajaratu, jërëjëf Adja yi, macha Allah, ay xol yu fees la ñuy waxee. Adja, yaa ngi janoog penku tey di bisu Arafa, ñu toll ci waxtu yi nga xam ne waxtu yu am solo la. Ban yëg-yëg nga am, loo ñaan ak ñoo fàttaliku ci mbokk yi nga bàyyi ginnaaw ba ñaanal leen?
Dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu bëree bëri, julli ci Muhammad sang sang yi, di ñaanal nag sama doom ji nga xam ne bi moo ma indi, indiwaat ma tey, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan ak ay doomu ndeyam ak yëpp, ndax ku si nekk amoon nga yéene.
Nu mu tudd?
Ndey Ngoone, Adja Ndey Ngoone Mbaw.
Adja Ndeye Ngoone Mbaw.
Moo ma indi woon 2018, indiwaat ma ren ndax ma ajal sama rakk ji nga xam ne dafa wàññeeku. May ñaan Yàlla yool bi Yàlla na yegg ci moom.
Nu mu tudd?
Yàlla Ndey Fatim Seck.
Ndey Fatim Seck. incha Allah.
Waaw, mooy sama rakk bi ma aj si.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi. May ñaanal nag sama doom jooju, Adja Ndey Ngoone Mbaw.
Ndey Ngoone ñëwtoon daaw?
Ñëwoon na daaw.
Ah, man Ndey Ngoone, macha Allah.
Waaw, ñëwoon na daaw.
Ndeysaan.
Macha Allah, ma koy ñaanal Yàlla suñu borom bi fulal ko, may ko wér. Defal ko ko, defal ko njabootam ak ay rakkam yëpp. Ndax ku si nekk am na yéene.
Dëgg la.
Dama yaay maa lay yóbbu màgg.
Wuutu na ci njaboot rakkam yëpp.
Mu ngi noonu.
Macha
Yàlla na Yàlla def jàmm, defal ko mboolem jullit.
Amiin.
Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu aj.
Amiin.
Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm waa Muntazam tamit, macha Allah, nit ñu accueillir, nit ñu defal tamit sedd na xol. Amuñu dara lu ñuy plaindre, macha Allah, tubaarkàlla, yàlla na Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na Yàlla mottali.
Amiin.
Waa Sénégal, fàttewuma kenn, képp ku ma yóbbante woon ñaan, ñaanal naa la sama biir xol. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Amiin yaa rabbal
Te sama rakk jooju moom it, Yàlla xare ko àjjana.
Amiin.
Saral ya xam ak képp ku ko jiitoo ku mu fa fekk.
Amiin yaa rabbal aalamiin, macha Allah, macha Allah. Moom it Yàlla na toog bàyyi njabootam di ko ko defal. Adja, ñu ngi seen yaa ngi taxaw janoog montagne bi ak xol bu fees. Ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee fii tey, ak loo ñaan ak ñan nga ñaanal?
Kontaan rek, ñaanal sama njaboot gi yëpp ak ki ma yóbbu maag ko, maa ngi koy ñaanal. Waaw, astu, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin.
Moom it Yàlla may ko mu teew si fii.
Amiin.
Moom laay ñaanal, suñu xol sedd na guy, kontaan nañu.
Nu mu tudd ki la indi?
Astu Baal.
Astu Baal, macha Allah.
Astu Baal.
Macha Allah.
La nekk Amérique, moo ma indi fii. Indi yóbbu na papaam daawu jéeg, yóbbu na ma ren.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla
Yàlla na dem ba ay njabootam di ko ko defal.
Waaw, yàlla na dund ba ay njabootam di ko ko defal.
Amiin.
Ñaanal ko moom jëkkëram, ñu sokkarloo ni asamaan ak suuf.
Amiin.
Yàlla may leen wér.
Amiin.
Di ñaanal nag, di la ñaanal ustaas, yow it yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Di ñaanal wali mati, yàlla na ko Yàlla may wér, kattanal ko, dooleel ko, barke Seydina Muhammad Yàlla sallam, Yàlla mun na ko, yàlla na ko Yàlla def.
sallallahu alayhi wa sallam. Amiin.
Yàlla nañu Yàlla yeggaleel.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla yeggaleel. Yàlla nañu Yàlla yeggaleel.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah. Jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Macha Allah. Ajaratu, yow it yaa ngi janoog montagne bi di Jabalu Rahma. Ban yëg-yëg nga am tey bi nga ñëwee fii ci Arafa, loo ñaan ak ñan nga ñaanal?
Bismillah, alhamdulilah rabbil alamin. Yëg-yëgu xol, yëg-yëgu bànneex, delluwaat julliwaat ci sañu borom, di ñaan Yàlla
Lépp luñ fi ñaan, ñaanal ko jullit yi, ñaanal ko ak képp ku ñu jàkkaarloo ñu ñaanal, di ñaan Yàlla mu faj aajo yëpp, tasaare ko. Di ñaanal sama borom kër, ndax lépp ak moom ku baax la, ku jullit, ñëw na fi ñaari yoon. Sama doom ji moo ma andi, waaye bi may laata andi dafa xaar ndigalu waajuram bu góor. Bi ko waajuram bu góor joxee ndigal la ko ne waxal sama yaay ne ko ma préparé ma yóbbu ko Màkka.
Sa doom bi nu mu tudd?
Sama doom bi Papa Ibrahima la tudd.
Pape Ibrahima, jërëjëf. Yàlla na ko Yàlla fay, dem ba ay njabootam di ko ko defal.
Yéene na ko lu man 3 at bu nekk bala maa am lu ma neex yóbbu la nga siyaare.
Parce que
Bu doon lu ma neex rek.
Ndeysaan.
Waaye rek xool ko ci. Waaye bi mu ci bëggee dëgg ndigal, ndax ñun ndigal rek la ñuy wér. Dafa laaj papaam, mu ne ko ba ma mayee ndigal ma yóbbu sama yaay.
Ndeysaan.
Papaam ni ko man damaa yéene. Nga yéene te yaay doom. Kon yóbbul sa yaay. Mu dem si mu dem aji Màkk. Ma ñaanal la, mu ñaanal ku ko dégg ñaanal. Ku ko dégg nag kontaan na ci ñaan. Kon ñu ngi leen di ñaan, maa ngi koy ñaanal ak njabootam. Yéen bi mu yenu yal na ko Yàlla woyofal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na ko Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gi yaram.
Amiin.
Sama borom kër bi nga xam ne moo ñu aar ba lépp am, lépp ci moom. Maa ngi koy ñaanal, ñëw na fi ñaari yoon, waaye maa ngi koy ñaanal fan bu gudd laa ko ñaan ak wér gi yaram. Ndax baax ak ñeme njaboot ak nangu njaboot.
Nu mu tudd sa borom kër gi?
Sama borom kër Souleymane Dem la, Alaaji Souleymane Dem.
Fan ngeen dëkk ci Sénégal?
Ñu ngi dëkk Kaolack.
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah.
Pulaay.
Macha Allah.
Muy góor gu baax.
Ndeysaan.
Yéene njabootam. Ku aar njabootam. Lu baax lu njabootam def moo ko war. Yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Ba mu fekke lépp. Fekke lépp. Doom yi mujjee judd si Yàlla na fekke seen yéen, seen njëriñ. Ñu ngi koy ñaanal, sama xol sedd na ci moom.
Alhamdulilah.
Lépp ak moom la.
Alhamdulilah.
Baax. Borom kër bu yore bu la baax da lay yéene lu baax. Lu sa doom yéene ci lu baax mu yeggale ko. Kon jërëjëf.
Macha Allah. Jërëjëf. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal na mujj gu rafet, defal leen ko ñoom ñëpp incha Allah. Gannaaw alaaji ajaratu yi, maa ngi janoog benn alaaji ci alaaji yi nga xam ne ñoo ñëw fii ci Màkkatal Mukarram. Alaaji, tey ñi ngi fii ci Arafa, yendu ci tant yi di jàng alxuraan di ñaan, waaye tabaarakallaahu waxtu wi di waxtu wi mujj ci Arafa, nga xam ne fii ak jant di soo ñu war fay jógee koo dem Musdalifa. Ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee Arafa, loo ñaan ak ñoo ñaanal?
Alhamdulilahi rabbil alamin, oustaz. Li may njëkk a wax mooy man li ma doon dégg ak coono ci Arafat, li ma ko doon dégg yëpp, wax dëgg neex Yàlla, gisuma coono boobu, ndax ñu ngi ci tànt bi ak imaam yi.
Oustaz, bàyyil ba dox dem Màkka nag. Yow oustaz laa lay wooy, xam nga benn côté. Professeur oustaz.
Waaw, ñun daal
bàyyil ba dem Màkka rek, coono moom nañ ko bàyyi ba dem Màkka.
Ñun daal wax dëgg neex Yàlla fii génnuñu tànt yi, alhamdulilahi rabbil alamin, génnuñu tànt yi. Ñu ngi toog tànt, c'est climatisé. Xéewal yi mat na. Donc am ndox mi doy na. Ñu ngi mel daal ku toog ku nekk suñu kër. Li ma yëg nag moom, def naa ne képp kuy jullit di nga yëg lu mel noonu, ndax sama yaram bi ñuy tuur teyu ma ko, ndax oustaz kenn ku jël kàddu rek dina lay yar yar goo xam ne sax ñaareel da nga naan sax kii man mii lay waxal. Loolu daal nekk na yëg-yëg boo xamante ni amoo explication boo ko joxee. Ñaan nag, ñaanal naa Sénégal, ñaanal naa sama njaboot. Mooy li ma waxoon sama soxna yi. Kii di Ndeye Penda Fall ak kii di Ramata Sall, ñaanal naa leen. Cheikh Ahmadou Bamba Gueye, Cheikhouna, ñaanal naa ko, ñaanal naa sama xarit yi, mais surtout ñaanal naa sama doom yi. Dafa am sama doom boo xamante ne mooy sama caat, mi ngi lycée di def série scientifique. Dama ko doon wax naan man ba may nekk xale bu ndaw, dama doon wax naan bu ma nekkee mag, incha Allahu rabbi, médecin laay nekk, wala dinaa mës am soxna médecin wala doomu médecin. Léegi nag sama doom yi moom, comme que yow yaa ci nekk série scientifique, dafa loo bac, li may njëkk ñaan ba demee Màkka mooy ñaanal la, incha Allahu rabbi, boo amee bac nekk médecin, nekk un professeur agrégé même en cardiovasculaire. Danaa ko loolu moom sama rêve lay mës a nekk ci àddina.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Waaw, ma ne ko daal au moins que nga mën nekk disposition doomu aadama yi, di faj nit ñi. Loolu daal mooy li nga xamante ni lu ma gën a tenir à cœur la. Gannaaw loolu nag, ñaanal naa Sénégal. Ñëpp am jàmm. Ñëpp am sutura. Dëkk bi yëpp, ñi ñëwul, Yàlla na nu ñëw.
Amiin.
Ñi bëgg soxna amuñu soxna, Yàlla na leen ko Yàlla yombal.
Amiin.
Ñi bëgg borom kër amuñu ko, Yàlla na leen ko Yàlla yombal.
Amiin.
Yàlla def jàmm, def sutura. Ñun tamit ñu ñaan rek lépp lu fi ñaan daal. Mooy comme bi ñu naan ñu xool leen Kaaba gaa ngi nii rek. Li ma njëkk a wax mooy lépp lu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, wante gannaaw bis bii lépp lu nekk suñu aajo wala lépp lu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Loolu daal oustaz, mooy li nga xam ñu ngi koy suñu biir xol daal.
macha Allah, Macha Allah. Fan nga jógee ci Sénégal?
Man nag maa ngi jógee Tambacounda.
Tamba.
Waaw, Tambacounda laa.
Yaa ngi mel ne gis naa yaa ngi jokkoo ak waa Tamba ci rajo beeg ñëpp, macha Allah.
Waaw, imam Waaw, imam Mouhamadou Siraj Dia ak imam Poman ak Oustaz Anne.
di leen jox xibaar yi.
Habib Anne. Def naa ñu émission en direct. Loo xam ne daanaka mosu am ci rajo bi. Ñu mën a suivre Arafat en direct.
Macha Allah.
Ñaan yi imam Moustapha Niang doon ñaan, ñu am ko en direct. Loolu daal mooy li gën a jafe ci loolu ñun wax. Kon boog tey toute la journée nekk naa ak waa Tamba. Émission yi nag Def na ko en bambara, en socé, saraxule, pël, joola, olof, séeréer ak français. Loolu daal vraiment tey moom loolu lañ def ak population Tambacounda, di ñaanal aussi waa Tamba tamit. Yàlla wàcc fa jàmm te Yàlla def mu nekk région bi gën a développé Sénégal.
Amin, macha Allah, am na solo, jërëjëf xalaay alaaji, ñu ngi ziar bu baax, macha Allah. Gis ngeen Adja yaa ngi noonu di génn ci seeni tànt, ndax tey regroupement bi di Alxaramayni ñoom ñoo doon première ci ñi nga xam ne ñoo war a dem fële ca Musdalifa. Maa ngi taxaw ak beneen ajaratu Adja. Arafa lañ yendu tey, ñi ngi toll ci waxtu yu mujj yi. Ñi ngi fii ci Jabalu Rahma di ñaan. Nan nga dundee bis bi, loo ñaan ak ñoo ñaanal?
Ah, ñaanal naa njabootu sallallahu alayhi Muhammad yëpp. Ñaanal naa jullit Yàlla yëpp, ñaanal njaboot yi ñëpp daal, jiital ci ñëpp, soog a ñëw ci sa, comme ni ñu ñaan rek, da ngay ñaanal askan bi ba pare soog a ñëw ci sa njaboot yi bopp. Ñaanal nañ ñëpp, di ñaan rek Yàlla nangu ñaan yi. Vraiment dund nañ fi daal, am nañ fi yëg-yëg boo xam ne vraiment mosuñu ko am.
Ndeysaan.
Mosuñu ko am. Boo déggee waaraate yi, xutba yi, vraiment xol yëpp tooy na. Ñuy sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan daal lii ñu fi dund, Yàlla bu mu jógati ci ñun.
Amiin yaa rabbal
Am nañ fi yëg-yëg boo xam ne Yàlla na sax ci ñun.
Ndeysaan.
Yàlla na continuer ñu di ko dunde noonu, di am boobu yëg-yëg ci suñu diine.
Macha Allah.
Di sant bu baax oustaz, yow tam ñu ngi lay remercier bu baax.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Adja, ñu sant leen, gërëm leen. Gis ngeen ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Ajaratu moom maa ngi ko seen ci ronkoñi, ndeysaan.
Du ma mun a wax daal.
Ndeysaan, ban lan mooy yëg-yëg bi ba ma gis la ngay jooy, ndeysaan, yaag Adja ci waxtu wi di waxtu ñaan yu ama am solo? Ban yëg-yëg nga am ci Arafa ak loo ñaan Yàlla borom bi?
Xol bu sedd guy rek oustaz, xol bu sedd guy, ndax yaakaaruñu woon. Am na suñu morom yu bari yoo xam ne tey bëggoon nañu, mais Yàlla dogal ko si ñun. Ku si nekk yóbbante la ñaan. Responsabilité la, ma ne ko responsabilité la. Ku nekk ne la ñaanal ma, ku nekk nag yaa xam li nekk sa xol, yal na la ko Yàlla may.
Amiin.
Oustaz, man sama wax mënul bari parce que sama rongañ dafa gaaw di tuuru.
Ndeysaan.
Ndax vraiment sama xol sedd na, suñu xol sedd na si yéen tamit yi ñu encadré, ndax dañu ñëw à l'aventure rek, xamuñu fi dara. Lépp luñ fi def, yéen a ñu tette, yéen a ñu wan mu leer nañu suñu bët, mu wóor nañu ne yëg am nañu yëg ne li ñu ñaan suñu borom bi, Yàlla dinañu ko may. Te Yàlla dinañ ko defal aussi. Ndax suñu xol si.
Macha Allah. Njaboot gi tamit doo leen fàtte pour ñaanal leen.
Njaboot gi ñaanal naa leen. Ñaanal naa si sama doom yëpp, ñaanal naa leen. Wax dëgg Yàlla, dañ si jàpp, seen mag bu jigéen tamit jàpp si. Doomu tubaab la, waaye ku xam diine la, ku xam lislaam. Xale bi man maa ko yar. Moom ñëpp jàpp nañ si. Wax dëgg Yàlla, seral sama xol ba mu sedd. Minute bu nekk ñu ngi may woo di ma laaj lu manqué, loo bëgg, lan lay, ndax ñu yónnee la, ndax ñu defal la lii. Mama bul xiif, mama bul mar, si la ñu dëkk. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, yal na leen Yàlla fay.
Amiin.
Si Salimata, maa ngi lay ñaanal borom kër bu baax a baax, yàgg Laetitia.
Amiin.
Maa ngi leen koy ñaanal te yal na leen ko Yàlla may.
Amiin.
Si barke Nabi Moustapha.
Sallallahu alayhi wa Amiin.
Yàlla bu leen fii ump. Yéen ñëpp, di ko ñaanal samay rakk, di ko ñaanal sama mbokk yëpp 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 yëpp.
Askanu Ngeer ba ñëpp.
Waa Sall. askanu Sall.
Sall ñëpp. Macha Allah.
Waaw, maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Képp ku soccoo si Mot Sall, maa ngi ko koy ñaanal. Képp ku mot si Saliou Nguer, Alaaji Maajoor Nguer, Maam Moussa Nguer, Pape Marie Nguer, maa ngi leen koy ñaanal ñëpp, maa ngi leen koy ñaanal. Dëgg Yàlla, macha Allah, famille Ba bi yëpp, famille Ibrahima Ba, si kaw ba si suuf, si Cerno ba si caat bi seeni ba, maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. Yal nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yal nañu Yàlla suturaal.
Amiin.
Yal nañu Yàlla suturaal.
Macha Allah.
Merci beaucoup.
Ci biir ñi nga ñaanal nag, ñaanal nga ci ku mag. Ñëpp di ba
On dit pas son nom, mais mention spéciale.
Waaw, tabaarkalla, tabaarkalla, waaw, tabaarkalla. Ajaratu, ñu ngi janoog Jabalu Rahma, macha Allah. Ban yëg-yëg nga am ak ñoo fàttaliku ci bis bi, loo ñaan ak ñoo ñaanal fii ci Arafa?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Tey moom yëg-yëg bu rëy rëy la jullit yëpp am, macha Allah. Ñuy kontaan nag ci waa Muntazam bu baax a baax, ndax taxawu beeg toppatoo bi. Man mii ba ma nekkee Sénégal, man maa ngi koy sante waa Muntazam ginnaaw Yàlla.
Ñu ngi ma taxawu, maa ngi jóge ba Amérique, fàtte sama passeport Amérique, wàcc ko fa. Waaye mère Wali, bàjjen Wali taxawu, toppatoo yéen ñëpp, oustaz, yéen ñëpp ngeen taxawu ko. Waa Manzil daal ñoom ay jàmbaar lan, macha Allah. Ñu ñaan liñ fi ñaan lépp yàlla na nangu.
Amiin.
Luñ fi ñaan yàlla nañ ko bokk ak bépp jullit.
Amiin.
Di ñaanal sama njaboot, di ñaanal sama yaay, di ko ñaanal ñu yàgg fi te wér.
Amiin.
Ak bépp jullit. Di ñaanal sama papa, Yàlla xare ko àjjana firdawsi.
Amiin.
Ak bépp jullit.
Amiin.
Ñun daal kontaan nañ vraiment, xol yi sedd na. Ñëpp am nañ yëg-yëg yu sedd, macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Yaa ngi waajal Musdalifa?
Waaw, ñu ngi waajal Musdalifa.
Fori xeer yi.
Fori xeer yi.
Takk dàll yi.
Takk dàll yi.
Ila jamra wa Makka.
Ma sama doom de nee na. Toujours Amérique da koy seetaan.
Macha Allah.
Toujours dama koy seetaan.
Ndeysaan. Aja Aja, waaw, yaa ngi doon wax.
Waaw oustaz, maa ngi doon wax. Dama bàyyi parti bu am solo. Di leen remercier, di remercier sëriñ bi tamit, sama borom kër.
Ndeysaan.
Nga xam ne moom moo tax ma ñëw fii.
Nu mu tudd?
Mafal Cissé Guèye.
Macha Allah.
Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Ñëpp. Vraiment defal na mu ne lii rek la ma deseloon. Maa ngi koy ñaanal. Toog naa li muy def ci ñun. Yal na ko ko njaboot fay.
Amiin yaa rabbal
Yal na ko ko njaboot fay. Yow nag oustaz, yow dama la gisoon. Gën la Yàlla fii la dogale suñu gisee. Mais dama ñàkk suñu benn wasila, suñu kilifa mu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo.
Oh.
Mi nga ma dégg nga def ci témoignage yu rafet.
Ah, kooku.
Kenn ku ñu bëri waxuñu woon ci moom.
Ndeysaan.
Nga taxaw ci internet bi. Kaas ko ne nit ku amee nii solo. Génn àddina kenn waxu ci.
Kooku moom Yàlla na ko Yàlla yërëm bi nga tuddee turam fii ci Arafa.
Booba na xëy na Voilà.
Waaw, kooku moom Jant la ci Sénégal.
ñu ci la ñaan bu baax. Kenn la woon ci ñun.
Ndeysaan.
Sama doom sax moom lañ ko tuddee. Léegi am na 20 et quelques années.
Macha Allah.
Donc ñu la ci occasion bi laa amoon.
Macha Allah, Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Macha Allahu taala. Jërëjëf ajaratu. Mu ngoog, mi ngi noonu Jabalu Rahma ba léegi nit ña ña nga fa, waaye ujaaji ba léegi ñi ngi taxaw di wéyal ñaan yi, ñi ci des ñi ngi toog di xaar bus yi incha Allahu taala. Yàlla na Yàlla def ñu yegg Musdalifa ak jàmm, te luñ fa ñaan yëpp Yàlla nangu ko ba keroog ñuy mottali li des ci aj gi incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum. Maa ngi doon tëj vidéo bi, waaye sunu maam bu jekk bu rafet bi, tabaarakallah, mënuñ ko ñàkk a jël. Ndax Médine jëloon nañu ko mu jig ñu, ñu jëlaat ko Arafa. Mu defalaat ñaan sët yeeg njaboot gi yëpp incha Allah.
Ñàkk ko jël moom erreur.
Macha Allah. Ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee fii tey ci Arafa, loo ñaan ak ñoo ñaanal?
Sama xol bi daa seddu guy ba may jooy. Macha Allah. Dama ko daan seetaan si télé bi, sama xol bi neex sax kantuma tey bi ma ñëwee ba tiim ko. Wallaay kontaan naa, kontaan naa si njaboot gi ñëpp. Yal na leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla defal leen xéewal ak tawfiix si barke Xaadimal Mustafa, barke Njool Màkka.
Amiin.
Ah, Njaay itam sonn na si man lool. Sonn na si man lool.
Njaay moo nekk nii?
Waaw.
Ah, macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla na dem ba ay doomam di ko defal.
Amin, amin, amin.
Macha Allah.
Amin, amin.
Njaay, yow noo dundee Arafa ji?
Ii, daa jooy ba sonn.
Man xaw ma nu ma ko mën a waxee, émotion bi.
Ndeysaan.
Daa jooy ba sonn.
Maa ngi gis bët yi moom soppeeku na.
Soppeeku na kay. Sànq ba tey day jooy.
Dafa rëy. Mënuñu ko décrire. Mais lépp nañ delloowaat lépp suñu borom. Sant bi ñu daan sant daal, ñu ngi koy gën di ko yokk. Di gën di sant suñu borom.
Sant suñu ñaari waajur yi.
Sant nañ suñu borom bu wér a wér a wér a wér. Sant sama waajur bu jigéen bi nga xam ne lépp moo wax ko waral.
Ndeysaan.
Ndaxte bu du toon moom, ñun duñ taxaw fii tey. Ñoom ñoo def lépp. Yaay bu ne yaay la. Yaay yi nag jërë gàcce ngaalaama yaay. Yaay bu nekk si àdduna rek gàcce ngaalaama. Man nag maa ngi jaajëfal maam Boussa Gueye.
Loo koy ñaanal?
Yaay bi gudd fan bu ànd ak wér gu yaram.
Amiin, amiin.
Suñu borom bàyyiwaat ko suñu kanam ba si kanam ak kanam.
Macha Allah.
Amiin, amiin.
Maam booy, kontaan nañ lool.
Macha Allah.
Kontaan nañ lool.
Mooy yaay ju doom ji wooyee maam. Mu ngi noonu. Kon boog ñun ñëpp ñu ne maam rek.
Maam rek.
Yàlla nga fi des ba gis say sëtaat incha Allah.
Ñëpp maam.
Ànd ak mujj gu rafet. Jërë ngeen jëf. Yaay maamu sët yi di maamu doom yi.
Waaw.
Loolu mbaax la, macha Allah.
Sama doom ju baax ji.
Macha Allah, maa ngi gisaat beneen Adja moom it laataa ñuy tëj vidéo bi. Moom mi ngi ñaan ba toog lal sijaadaam janoog Jabalu Rahma, bokk ci ñi ñëw ci Arafa tey. Ajaratu, ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee tey ci Arafa? Loo ñaan ak ñoo ñaanal?
Kontaan rek, ñaanal mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, ñaanal ñëpp, ñaanal diaspora bi ñëpp. Yal na leen Yàlla may fan wu gudd ak wàcce yërmandeem si sunu kaw lépp.
Amiin.
Yal na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Yàlla sutural ñu, Yàlla jéggal ñu bàkkaar yi. Yàlla for bàkkaar bépp buñ fi am.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bàyyi, kontaan nañ trop trop trop. Di la ñaanal yow it. Yal na la fi Yàlla bàyyi si kanam.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi ñoo ci ñaanal ak njaboot gi.
Ah, ñaanal naa sama yaay ak njabootam. Ñaanal xarit yeeg ñëpp laa ñaanal. Waaw, ñaan gi moom dañ koo tënk rek def ñaanal ñëpp.
Ñaanal ñëpp. Macha Allah, ñaanal ñëpp, ñëpp a ngi ci biir.
Waaw, ñëpp.
Macha Allah.
Oustaz, sama doom ju baax la. Nu Njaaye sonn si man rek, sonn na si moom lu ko ëpp.
Macha Allah.
Nanguwul dara tax ma, nanguwul ma dox, nanguwul ma def dara. Fu ma jëm moo ma yóbbu.
Ndeysaan.
Boole koog nag di ñàkk alalam.
Ndeysaan.
Lu ne la may jëndal di ma andi.
Macha Allah.
Kontaan naa lool si moom.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Yàlla bu xame bi yem fii.
Amiin.
Yàlla na continuer ba law ba si njaboot bi.
Amiin.
Si barke Xaadimal Mustafa, barke Alaaji Defal leen xéewal ak tawfiix.
Amiin. Amiin, radiyallahu taala anhu. Amiin.
Oustaz nag, yow kontaan na lool si yow.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla fay.
Amiin.
Kontaan nañ lool. Kenta sant itam mère Wali.
Mère Wali.
Mère Wali itam dara manqué wul. Fu nu toog mi ngi ñuy toppatoo. Lu ne muy daw di ko andi. Boole koog yëg jéeg ree ji. Ree rek daa doy. Surtout maa nga boole koog di ñàkk sa alal di ñu jox. Kontaan nañu lool. Yàlla na taxawaay bi yàgg.
Amiin.
Si barke Njool Màkka.
Amiin yaa rabbal
Moo xam daal lu ko si jublu. Waaye yàlla na kawe njortam. Ci barke Xaadima.
Amiin, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf maam, yàlla na Yàlla fay yiw. Beneen ajaa ngi nii moom, taalaguma vidéo bi sax, tàmbali na ñaan yi. Kon moom macha Allah, yendu nga Arafa, yendu nga Arafa di ñaan. Ban yëg-yëg nga am bi nga yendu Arafa tey? Waaye loo ñaan ak ñan nga ñaanal ci njaboot?
Li ma ñaanal ci njaboot, ñaan naa sama ñaari doom yi ma andi, di ma santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sa ñaari doom yooyu nuñ tudd?
Basiru Taal mooy sama taaw, Seex Taal moo ci topp.
Ndeysaan.
Ak rakkam.
Ñoom ñëpp ñoo la indi, incha Allah.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm, sàkku ci ñoom.
Macha Allah.
Niñ ma yëkkatee ba andi ma fi, na leen ko Yàlla.
Amiin.
Ñaanal naa leen jàmm.
Amiin.
Sàkku ci ñoom.
Amiin.
Dund ba seen ak njaboot andi leen ci ñoom.
Amiin yaa rabbal alamin.
Sant naa leen, gërëm naa leen. Yal na yokk ba yëpp Yàlla yokk.
Ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee fii tey ci Arafa?
Ñëwee fii damaa kontaan rek, dëgg Yàlla, kontaan rek lañ fi jëlee, kontaan rek lañ fi jëlee. Wax dëgg, soo ba tey noo ngi ñaan rek.
Macha Allah.
Ñaan noonu ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn.
Ñaan ngeen lépp, ñaanal ngeen ñëpp.
Ñëpp ñu la yónnee woon nag, ñu ne ak ñi suñuy gone ak suñu lépp rek.
Macha Allah.
Bàyyiwuñ kenn.
Bàyyi woo njaboot gi, bàyyi woo am di jàmm yi, bàyyi woo xarit yi.
Bàyyiwuma kenn.
Ñi la yóbbante woon ñaan ñëpp daal, macha Allah.
Ñëpp tudd naa leen.
Alhamdulilah. Yàlla Yàlla nangu ñaan yëpp, incha Allah. Jërëjëf ajaratu. Macha Allah, jërëjëf alaaji. Ma jël kenn ci alaaji yi. Tabaarakallaahu, moom itamit nekk jàmbaar bi mu ñëwee ba léegi mi ngi aj ajam, waaye tamit mi ngi jàpp ci liggéey bi di jàppale ujaaji. Alaaji, yaa ngi fii ci Arafa, janoog Jabalu Rahma. Tey di bis bu màgg, di bis bu rëy, di bisu toroxlu, di bisu tuub, di bisu ñaan. Ban yëg-yëg nga am ci bis bi ak loo ñaan ak ñoo fàttali ko ba ñaanal leen tey fii ci Arafa?
Waaw, al oustaz, li ma yëg tey rëy na, ndax bu njëkkoon dama daan dégg Arafat, daan dégg Makka, ba yàgg ma koy gis ci télé bi. Ndekete Arafat gi nga daan dégg, di ko dégg, di ko gis ci télé bi, bokkul la nga ñëw ba ci Arafat. Am na loo xam ne kenn mën na ko nettali doomu aadama.
Est-ce que
Oustaz, ak sol suñu xol sedd na façon goo xamante ni foo yaakaar ne fa la yem rek, foofa la commencé. Oustaz nag, yow la ñuy jëkk gërëm, ndax pare na man koo xam ne mu ngi may siiwar, bu ma siiwaree ba pare dafa ne Oustaz Makhtar Sarr lay àndal ay. Kon Oustaz, yal na Yàlla yokk sa leeru.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Aj gi jox nga ko àqam, dimbali nga nit ñi, taxaw nga li nga war a def lépp, def nga ko ba def loo warul def, di ataay di jox nit ñi naan Oustaz.
Seen surga laa rek.
Yal na Yàlla gërëm la.
Amiin, amiin.
Oustaz, yal na Yàlla gërëm la.
Ñaanalal mbokk yi, macha Allah.
Mbokk yi nag, keroog nag da nga ma interviewé. Ma am ñu ma tudd. Am ñuy xuloo ak man, yónnee ma ay audio, kenn ku nekk te mënu maa tudd ñëpp. Kon damay wax ni képp koo xam ne jëloon naa sama téléphone, woo la ni la damay dem Makka, ak ku ma jëloon sama téléphone, Jàppal ne woo naa la.
Macha Allah. Loolu matale na.
Tudd naa sa tur. Te ñëpp tudd naa seen tur, xëy na mënuma ko def fii, mais amul koo xam ne bàyyi naa la. Ci Sénégal ba Sénégal daj, woo naa ñëpp.
Macha Allah.
Woo naa ñëpp, woo naa jullit yëpp.
Macha Allah.
Ak di gërëm nag sama mbokk moo xamante ne da ngeen ko tudd léegi, ndax dama koo sopp te mosuma koo gis benn yoon, muy Abdou Fatah Sarr. Bi ma koy sopp, ma ngi ca rajo Walfadjri di def émission, moo Cheikh Tidiane Niang, ci laa ko soppi woon.
Loolu yàgg na.
Loolu yàgg na. Léeg-léeg ma woo ko, jox ko nag ci barke Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Mu daanu leer.
Ndeysaan.
Abdou Fatah, maa ngi lay gërëm, di la sopp, di la sopp, di la sopp, di la sopp, bay sopp koo sopp.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Yow sopp naa la ngir li nga ko sopp.
Wallaahi, jërëjëf.
Mi ngi noonu kon, macha Allahu taala, xam naa dañuy tënk vidéo bi foofu. Vidéo yi day wëy, aj gi day wëy, Oustaz TV tamit day wëy di ànd ak yéen incha Allah. Yal na Yàlla boole ñu nangul.
Dabakh Malick
am daraja.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal Alquranul Karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñëpp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquran, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi, waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquranul Karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer, daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox, 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul, bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee, ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan, yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku ba faw.